Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Aywa, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Montagne bii ñu jàkkaar lool mooy jabalu Sawr. Gis ngeen yu weex weex yële ci kaw, ay nit la. Gis ngeen yu weex yële ci kaw, ay nit ñooy jéem a yegg foofu ci pour dem. Montagne bi nag dañ fee ñëw pour xam histoire am. Mooy jabalu Sawr, noonu la tudd. Ci biir montagne bi am na benn grotte, maanaam benn xunt bu ñuy wax xaaru Sawr. Xaaru Sawr mooy xunt boobu tudd Sawr ci montagne bi tudd Sawr. Ñun ñëpp xam nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo dàqoon. Waa Makka dañ koo dàqoon, sonal ko, mu gàddaay jëm Madine. Ba mu préparé pour gàddaay, waa Makka ñëw bëgg koo rey ci néegam, fekk mu génn ci ndigalal Yàlla, ànd ak Aboubacar. Ba ñu génnee nag, ci montagne bi la ñu yëg. Ci noonu la waa Makka wax noon ni képp ku indi Muhammad, moo xam dafay dund wala dafay dee, danañ la jox 100 gëléem. 100 gëléem nag ci jamono jooju alal ju bëree bëri bëri la. Ci fii la ñu yéeg moom Aboubacar ba gaa yi gis ñu leen. Ñëw nañu ba tiim leen di leen seet. Aboubacar ne ko: "Waaw, yow mi Yàlla yónni, ñii de bu ñu sëggoon tuuti rek gis suñuy tànk." Yonent bi ne ko: "Loo xam ci ñaar ñoo xam ne Yàlla moo leen ñetteel, ku leen mënal dara?" Noonu la ko Borom bi subhanahu wa taala di waxee ci suratu Tawba: "Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah iz axrajahu alladina kafaru thaniya isnayni iz huma fi lgaar id yaqulu li saaxibihi la taxzan inna Allaha maana." Yàlla nee na boo leen ko jàppalewul, yéen yéefar yi, Yàlla dana ko jàppale, mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nee na ba ko yéefar yi génnee, moom ak Aboubacar ñu ànd nekk ci biir grotte bële ci kaw. Aboubacar, yonent sallallahu alayhi wasallam di wax Aboubacar ne ko: "Laa taxzan, bul jàq, bul am benn luy tiis, lu lay tiis, inna Allaha maana, Yàlla mu nga ànd ak ñun." Mu ni fa anzala Allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha. Yàlla nee na ma wàcce sécurité ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye ma secourir ko, ma jàppale ko ci ay yone, ci ay soldats yoo xam ne gisoo leen leen ci anam yu bëree bëri. Ban daal ci tënk, lii histoire la boo xam ne ba ñuy rawale suñu diine ba mu egsi ci ñun, yéeg nañu lu toll nii jaar fi. Benn doomu Aboubacar moo leen doon indi lekk. Sàmm bi doon def bu ñu jaaree fu ñu dox ba pare, sàmm bi jaaral fa ak bëy yi ba ke ak jur gi ba kenn du gis seeni trace. Ñu wut keneen koo xam ne moo leen di guidé, di leen wan yoon wi. Yéeféer yi wër leen ba ñëw tiim leen, mënuñu leen a gis. Bon, gis ngeen diine ji avant muy agsi ci ñun, ñi ko njëkk a yor, yonent bi ak i saxaabaam, bu ñuy wax magi diine, magi lislaam, ñoom ñoo ca jiitu. Li ñu ci daj kenn du ko daj ci kaw suuf. Moo tax la leen Yàlla di fay, nee na du ma ko fay kenn ci kaw suuf, donte nag danaa fay képp ku liggéey lu baax. Bon, lii daal mooy montagne bi, moom ngeen gis ñee di ci jéem a yéeg, muy risque bu mag a mag a mag, kenn santu leen ko. Ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu fayal ñu leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam. Innahu wali zalika wal qadiru alayhi.
Ñu leen di leen ziyaare, xayaakum Allah bayaakum. Imam Basiir Jóob rahmatullahi alayhi rahmatan waasi'a. Vidéo bi day tegtale ni Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci dëgg-dëgg Yàlla ko yónni. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan na wax naan: "Iza maata ibnu aadam inqata amaluhu illa min salaas." Doomu aadama bu génne àdduna, léppam dagg na lu dul ñett. Ñett yooyu bokk na ca aw ilmi yuntafa'u bi, waaw, bàyyi fa xam-xam. Allahu akbar. Waaw, xam-xam dëgg. Waaw, xam ne kii li muy wax moom, lépp lu muy wax rek da koy indil ay adilla. Am na solo de wallaahi. Génn àdduna, say wax des ci say xutba ak seen yeneen waxtaan yi nga xam yaa ngi ko doon def, nit ñi di koy teewlu di ci jariñu. Am na solo de, rahmatullahi alayhi. Yan Yàlla yërëm ko, jéggal ko, Yàlla saxal làmmiñam. Mi ngoog.
Yàlla teg loxo ci njaboot gi fi bàyyi ginnaawam. Ndax boo xoolee, boo demee ca xawaamim ya, buur moo naan: inna alladina qaalu rabbuna allahu summa istaqaamu tatanazzalu alayhim almalaika allaa taxaafu wala taxzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tuadun. Ngoog, waaw, bu fekkee yow gëm nga Yàlla, gëm yenent bi, gëm la Yàlla gëm lu lépp nga gëm ko, nekk ca nag sax ca ba faatu ñëw fekk la ca, nga am pas-pas bu leer, sikk sàkk woo, yokkoo, wàññiwoo, yem ci la la Yàlla sant, te mooy Alxuraan bi ak sunnam si, di ci góorgóorlu ba faatu ñëw. Wax dëgg Yàlla nee na moom ay malaaka yërmande daañu wàcc ci moom. Te it moom ci boppam, moom buy faatu malaaka yi daan dalal xelam, ni ko bul tiit, bul yàq, fa nga jëm na sa xel dal, te it li nga bàyyi ginnaaw na sa xel dal. Waaw, Yàlla dana teg loxo ci njaboot gi. Waaw, njaboot gi ku ci góorgóorlu jub, Yàlla defar affaire am. Waaw, kon laa taxaafu wala taxzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tuadun. Aljana bi leen Yàlla dëxaloon, dégg leen ko, nga xam ni ku tënku ci Alxuraan sunna ba faatu ci loolu le, yow loolu mooy sa payoor, te mooy aljana. Ndax masalul jannati allati wu'ida al muttaquun. Képp ko am taqwa, faatu taqwa, ngëm Yàlla, ragal Yàlla, gëm ay yonenteem, tënku ci Alxuraan sunna, yow aljana mooy sa fay, aljana mooy sa fay. Ñooñu la Yàlla wax ni ñooñu day ñooy dëkk ci aljana boobu nga xam ne ñi ragal Yàlla ñoo ko moom. Waaw, ñooñu day Yàlla nee na bu ndee jéggi siraat daan jéggi jéggi bu jaar yoon, jéggi bu jàppandi, waaw, daan jéggi jéggi bu jàppandi. Waaw, summa nunajji alladina taqaw, gaa yi ragal Yàlla, yal na Yàlla boole ko ci, te Yàlla boole ci mboolem julli ñu faatu, ñi ko jiitu ak ñi xala topp ci gannaawam yëpp rek. Ñu ngoog, yal na Yàlla yërëm ko. En tout cas vidéo bi am na solo lool lool lool. Mi ngi ciy wax nag ci mbirum gàddaay ba, isaan mi ngi koy junj, mi ngi junj gàddaay ba, waaye mi ngi wax ca xaar ba. Tey kon dama yéen saa son Allahu akbar.
Tey jii day am
Mi ngoog, saa son bi mu egsee, lim njëkk wax mooy Abubakar, nañ beru. Waaw, li ma lay bëgg wax, bëgguma sa waa kër gi yëg. Waaw, nañu génn néeg bi daal, abal ñu néeg bi, man ak yow. Abubakar ni ko: yéen saa sallam, fii kat sa waa kër dong ñoo fi nekk, jàmbur amu fi, ñi say waa kër lañu. Isaan Abubakar daal wax loolu yent bi. Yent daal ko xamal ni ko Yàlla jox na ma ndigal, nee na tey damay dem, damay gàddaay te duma fanaan Màkka, altine ci bëccëg. Abubakar ni ko, mun ko waaw waaw. Abubakar ni ko waa, ndax duma ànd ak yow? Ndax maa yow ñooy ànd? Bi ki yent bi nee waaw ñooy ànd rek, Abubakar keroog rongo ñi dafa tuuru, di jooy jooy yu métti ndax kontaan. Moo tax suñu yaay Aysa keroog nee na jaaxle naa de. Suñu yaay Aysa keroog dafa jaaxle, ndax nee na man li ma xamoon mooy tiit, njàqare mooy waral jooy, waaye kontaan bég bég bay jooy jooy métti. Abubakar, Aysa nee na keroog sama baay, keroog laa ko mos a gis ci sama baay. Allahu akbar. Ngir rek mbégte. Allahu akbar. Baka sururan, waaye nag kaman fiddatil alami. Mel na ku nekk ci métit bu méttee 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 méttee, métit bu méttee te tar. Waaw, si Aysa neen keroog sama baay dafa jooy jooy métti ndax kontaan. Allahu akbar. Abubakar daal di waaj ak ay war waayam, ñaari gëléem la woon. Abubakar daan yinti dama la koy jaay, dama lay jaay. Abubakar def ni ko dama la koy may. Waaw, ndax gëléem yi ñu ngi nii, am nañ doole, gaaw nañu. Léegi jëlal bii ma may la ko. Abubakar daal di wax loolu yint bi, daal ko ko bëgg jox, daal ko bëgg jox comme hadiya, daal ko ko may. Insa son daal di ko déedéet, dama koy jënd. Waaw, insa son daf ko jënd. Abubakar da kaa bëggoon may rek, mais yint bi daf ko jënd. Waaw, te it siira nee nañu yint bi da kaa jënd prix bu maandu, isan alayhi salaatu wassalaam. Nga ñu daal di wàcc ci guddi gi nag, ñu daal di départ. Waaw, daal di départ. Waaw, xam nga xaar boobu fi mu nekk, xaar Sawri, Wax dëgg Yàlla, ku jëm Madina waroo jëm ca xaar ba nag, ndax xaar ba nekkul côté Madina. Waaye insa salaam ku mën a calcul la isan, xam na ni noonu daañ ko topp, moom yàgg na ko xam, xam na ni bu génn ñu koy topp. Waaye moo Aliin doom bàyyi ni ko kaay xaar ma fii sama néeg, lal ba mu doon tëdd na nga fa tëdd, manto ba ma doon sol sol ko tëdd sa, waaw na nga ko sàngoo ba ma daan sàngoo tëdd sama lal. Ali def noonu. Moo tax bu gaa yi ñëwee ci guddi ñu ne kii yént bi ñu dem ba koy dóor, ñu ni am ku ni déedéet, attends teey leen, yént bi daanu tëddee nii. Waaw, nee na li tax ñu xàmmee ko loolu la, mooy ki tëdd nii yént bi daanu tëdd nii daal alayhi salaatu wasalaam. Nee na bu ñëwee muri ko muy Ali, siira nee nañu keroog jëflante nañu ak Ali. Waaw, wax nañu ni sonal nañ ko tuuti nag, waaw tëj nañ ko fa sonal ko tuuti, waaye góor la, Ali moom góor la, donte ñee mbooloo yu bari lañu te it yor nañ arme, waaye nag góor lañ jàkkaarloo. Waaw, góor goo xam moom man fukk góor. Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, allahu akbar. Moo tax lañ koy sonal sonal génn ci de, wax dëgg Yàlla. Moo tax gis nga gaa yi dañ daan tayli seen bakkan ñoom. Waaw, Ali moom bakkanam la jaay, moom la jaay lislaam, allahu akbar. Waaye foofu moom gis nga foofu bakkanam mënoon na fa xaj de, mënoon na fa xaj, waaye nag dafa am lu mu war a liggéey lislaam moom Ali ibn Abi Talib. Moo tax keroog kenn reyu ko. Waaw, ngir bu tëddee foofu ba bët set, ndénkaane yi ñu dénkoon Yonent bi mu man ko delloo seeni boroom, ndax Yonent bi Màkka dañu ko wóoloon ba tuddee ko amin al amin, ku ñu wóolu ki. Waaw, dénk ko lu ne. Moo tax mu woo Ali ni ko kaay ndénkaane nga jox seen boroom. Yonent bi aka maandu, allahu aka maandu cey. Waaw, fekk jamono jooju saxaaba yëpp dem nañu. Waaw, saxaaba yëpp dem nañu, benn benn ñoo fa des, ñi nga xam ne xëy na mënaguñ dem ndax dañoo néew doole wala jigéen ñi wala wala wala, waaye gaa yi jàmbaar yëpp dem nañu. Waaw, isan ñoom Omar yëpp dem nañu. Waaw, dem nañu jiit Yonent bi saa ak Abu Bakrin, allahu ca guddi ga rek ñu daal di départ wuti
xaaru
Sawr. Waaye gis nga ba ñu demee ba ca xaar ba, siira nee nañu bi ñuy dem avant ñuy egg dañuy jékki-jékki Abubakar daal di jaar ci ndajoor Yonent bi. Waaw, ngir noon yi lay bàyyi xel. Abubakar day jékki-jékki daal Yonent bi mën na am guddi gi lëndëm gi mën na am gaa yi kar ko ci ndajoor, xaaral daal di demee côté ndajoor isaan dem bi yàgg xelam dal muy xalaat ci ginnaaw, est-ce que noonu duñ ko jëlee ci ginnaaw. Bi yàgg Abubakar daal Yonent bi jiitu ma topp sa ginnaaw, allahu akbar. Ñu dem bi yàgg Abubakar wóolatul ci kanam, mu ngi dem xaama jiitu nga topp sama ginnaaw. Wax nañu ni Abubakar dem na bi yàgg mu yenu ko sax, yenu Yonent bi, siira saxal na loolu, mu daal ko yenu isaan Abubakar xëy na dox lañ dox daa xaw bari tuuti. Abubakar as-Siddiq, waaw, kooku baax la woon te bëgg Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaw, ñu ngi noonu. Waaye bu demee ba ci xunt ba ñu dugg, Abubakar dugg moog Yonent bi saa ñu daal di dugg. Isaan ñu ngoog, waaw, dugg, def nañ fa ñaata fan? Def nañ fa 3 fan. Waaw, def nañ fa jiimu la Yàlla, waaw, def nañ fa 3 jours ca xunt ma ak seeni guddi. Waaw, daan nañ lekk, daan nañ naan, donte sax ba ñuy dem yóbbaale wuñ lekk. Waaye Asma bint Abu Bakrin, Asma mi ngoog magu Aïcha, Asma moomu moo daan ñëw di leen indi lekk, waaw, di leen indi lekk, di leen indi naan ci xuntuma. Waaye Asma ko amoon xel la, daan na ñëw ba dem te waa Màkka duñ ko yëg, ndax xam na li muy def. Waaw, même Abdullah, am na beneen Abdullah, def naa ne bokkul ak Abdullah ibn Abu Bakrin de. Waaw, ndax ibn Abu Bakrin yéex na tuub, Badar tuubagul woon, ndax jekko woon na bàyyam ba koy rey ni ko bàyyi keroog Badar day jekko woon naa la pour rey la, waaye njureel rek isaan bàyyi ni ko yow la yaay wax loolu, waaye man su ma la jekkoon lii doo ko nettali, su ma la jekkoon rey naa la yàgg. Allahu akbar. Gis nga kon moom yéex na tuub, Abdullah ibn Abu Bakrin radiyallahu anhuma. Waaye amoon na benn Abdullah boo xam ne moom it da daan jëli information ci Màkk, waaw, ci Màkk. Waaw, bu bët setee mu teel a dugg Màkk gaaw. Waaw, amoon na ku ñuy tuddee Amir, moo leen daan sàmmal. Waaw, moo daan sàmm ay gàtt. Kooku ku am xel la. Bu Abdullah duggee Màkk rek mu topp ci ginnaawam ak xar yi. Waaw, bu ko defee tànk Abdullah du feeñ. Bu gaay di yeewu rek fekk Abdullah dugg na biir Màkk. Allahu akbar. Waaw, yéefir xëy gis ko daal ne ah kii de suñu biir la fanaan. Waaw, bu ko defee waa Màkk li ñuy yendoo lépp mu xam ko, lépp mu xam ko. Waaw, ba ci li imaam Bachir di wax fii ci vidéo bi mooy ku indi yeneen bi ñu jox la 100 gëléem. Waaw, dëgg Yàlla, waaw, loolu lañu waxoon.
Waaye xibaar yooyu yëpp rek Abdullah indi na ko. Bu jant sooy ba nit ñi di tëdd, Abdullah daal di yooru nànk dem ca xunt ma. Waaw, dem ca xunt ma. Waaw, dem ca xunt ma, fanaan ca xunt ma Yonent bi ak Abubakar, moom foofu lay fanaan moom. Waaye bu bët setee rek mu départ, du gaaw dugg Màkka ndax kenn du ko yëg. Ah, mu ngoog. Waaw, Asma moom day teel a indi li muy indi moom ci lekk wala naan. Zaat nitaqayn, nee nañ léeg-léeg sax bool yi mu yore su ko mën a téye bu baax, mu mujj xotti ci sëram ngir takkee ko bool yi. Allahu akbar, kooku day liggéey la lislaam. Ndeysaan. Waaw, gaa yaa ngoog, waaw, gaa yaa ngoog, ndeysaan. Alayhi salaatu wasalaam nekk ci xunt ma, altine la fa nekk, talaata, àllarba, def naa ne alxamis la déparaat, alxamis la déparaat. Biñ xëy ba seddi alxamis ci lañ départ nag, daal di jëm Madina. Allahu akbar, daal di teggi, ndeysaan. Waaye xunt ma it am na lu fa xew, waaw, ndax Abubakar jaan mat na ko ca xunt ma. Waaw, xunt moom xaar sawri la, am na ñetti xaar yoo xam ne foofu lañ nekk. Am na xaaru Xiraa, xaaru sawri ak xaaru, ak beneen xaar bi, waaye ak xaaru tayib, waaw, tur bu rëcc na ma. Mi ngoog, mi ngoog. Waaw, waaye insa sa mi ngi duggoon ca xaaru Xiraa, mooy montagne boobu. Waaw, kawe na lool, waaye insa sa gis nga ni meloon rek, dafa dëgëroon, alayhi salaatu wasalaam. Mi ngoog, waaye bi nekkee ci xaar ba, Abubakar jaan mat na ko fa. Tayib, xaar boobule, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ma nga fa dem bisu altine, comme ni ko siire jàngale.
boo xoolee
Waaw, bisu altine la fa dem. Waaye da ngay gis ni alayhi salaatu wasalaam, comme ni ko imaam bi waxee rek, waaw, ba muy laataa mu génne Màkka, Màkka sonal nañ ko lool, dëgg Yàlla. Wa id yamkuru bika alladina kafaru li yuthbituuk, na'uuzu billah. Seetal li Màkka, gaa yi def délégation ci bëccëg. Waaw, bis ba muy dem altine boobu ci bëccëg gi, gaa yi def délégation. Waaw, daa dajaloo, mbooloo yéefir Màkk yëpp dajaloo ni xale bi nañ jëkk ay mbiram, nañ ko tëj benn yoon. Waaw, nañ ko tëj benn yoon. Waaw, nañ ko tëjee bu dee nga xam dee na, ñu tëj ko rek bàyyi ko fa. Iblis ñëw daal di, moom seytaane daal di yor jëmmi nit, daal ni gaa yi xamuñu ko, mu ne man damaa dégg ni ngóor kii, goos bi ngeen sàkkal pexe, moo tax ma ñëw jàpp ci combat bi. Moom kon ñëpp la sonal, kii kay ñëpp ci war a jàpp kat. Waaw, comme na gaa yi doon wax Ibrahima naan xarriquhu in kaanu faa'iliin, lakk leen Ibrahima, na'uuzu billah, unsuru alihatakum, Yàlla bu ñuy dimbali, na'uuzu billah. Waaw, Iblis daal ni moo tax ma ñëw di ci participer, ndax ngóor si kat ku ko rey moom day baax rek de, lu baax rek am. Waaw, subhanallah. Nga ñu koy foo bawoo, maanaam naj laa bawoo, nga kon na baax na, ñëwal. Mu ñëw, am ku génne xalaat daal ni kii dañ koy tëj. Waaw, dañ koy tëj ba mu dee. Waaw, seytaane jëmmu nit la yor keroog. Mu ni kooku ki xalaat xalaat boobu, seytaane ni ko yow del mujjee wax te njëkk noppi, yow sa xalaat baaxul dara, noppil. Muhammad mi nga tëj ci néeg, bu àddoo rek ay mbokkam ñëw fii, àdduna tukki, yow bul wax, sa xalaat jubul. Am ko ne léegi li ñuy def mooy nañ ko génne dëkk bi. Waaw, yeew ko mu dëgër, takk ko, yeew ko ci gëléem, dàq gëléem mu daw. Waaw, gëléem moom am na doole, gaaw na, te gëléem gaawul sonn, gëléem gaawul sonn. Am na sax ñu ne gëléem du sonn. Waaw, gëléem mën na daw ba amul sonn kaay daal gëléem. Waaw, ñu def Iblis daal ni yow sa xalaat moo bon, yow sa xalaat baaxul. Muhammad mii day su ngeen ko takkee génne ko bàyyi ko muy daw, génne fii day ak fasaaxa boobu Yàlla jox ko, bu àddoo rek ñu dimbali ko de, te ko bu baa coow danaan kur. Abu Jahlin saay saay bi daal ne nii def kay mooy leen nañu woo jeune Màkka yi, jox leen arme, woo lu mat 10 jeune ak ñaar lu ko ëpp, kër gu nekk am benn jeune bu fa jóge. Waaw, ñu fay leen ñu ñëw, ku ci ñëw rek bu heure bi jotee rek ñoom ñëpp ñu ñëw corondoo ko jaasi. Waaw, duñu mën a wax ni kii moo ko rey wala kee moo ko rey. Waaw, boobu ba famille bu ñu sonee dara ñu génnee joxe de, joxe xaalis wala yu demee noonu, mu jox ak ay mbiram yam fa.
Iblis daal ni waaw góor waay day sa xalaat boo jub boobu moo baax, ndeysaan, daal di validé. Waaw, aw yaqtuluuk, waaye nag wa yamkuruuna wa yamkurullah wallahu xayru makirin. Mi ngoog. Waaw, Yàlla dimbali Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye nag ci bis boobu yéen saa sallam Jibril ñëwal ko ni ko bis boobu le ni ko sa borom neen tey bul fanaan, bul fanaan Màkka. Waaw, yéen saa sallam ci diggu bëccëg mu daal di dem ca kër Abu Bakrin as-Siddiq. Waaw, fekk boobu naaj bi tàng na jër jër, naxara zahira, allah aw naxwa zahira, naam. Waaw, naxwa zahira, fekk naaj fi taqannuihi in saa sallam bi muy ñëw nee nañu naaj bi dafa tàng ba dafa jël benn morso laxas ko ci bopp bi. Allahu akbar. Digg bëccëg naaj bi tàng te yéen saa sallam heure boobu daanu ko woon seeti kenn kat. Waaw, heure boobu nekkul heure bu ñuy seeti kenn.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Waaye nag keroog dafa am lu xew.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam
moo tax Abubakar ba mu seenee Yonent bi ñëw mu ne kii day mbir tey mbir xew na heure bii saa di ñëw sama kër.
Yow gàtt bi loof moo ko fi bàyyi, loof. Waaw, loof moo ko fi bàyyi. Gàtt bi li tax mu wuttiwul, demul sàmm, demul ci ay moromam, mooy dafa loof, mënul dox. Waaw, yooyu dafa yooy. Waaw, mel na ko feebar daal, nga xam moom fa taxaw baax. Soxna si wax loolu, fekk soxna si borom kër nekku fa. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko ndax dooma jox ndigal ma ratt ko? Soxna si ni ko ah, ratal mi ngi noonu, waaye bu dee soow day xalaat bul ko xalaat foofu de. Alayhi salaatu wasalaam daa di téye ci weena xar bi, daa di rat, wax lam ca wax, daa di rat, meew mu commencé génn. Xar bi ci boppam dafa suur carrément, meew mi di génn. Waaw, meew mi di génn, ndeysaan, Allahu akbar. Waaw, meew mi di génn. Insa san bi mu njëkkee rat ba ndab li fees, dafa njëkk rat ba ndab li fees, mu jox soxna si, soxna si daal di naan ba màndi. Inti ba rataat jox ñim àndal, Abubakar ak ñim àndal. Ah, ba ñooñu naan ba pare, yin saa doogay rataat, doogay naan. Inti moom mujj naan, daal di rataat ndab la ba fees, daal ko fa bàyyi, alayhi salaatu wasalaam. Ah, ñu ni ah, kon kuy séddale yaay mujj am, ndeysaan, kuy séddale yaay mujj am. Yent bi léppam njàngale la. Ah, yent bi kenn ndax ko jàngale. Allah, yent bi ku mën a jàngale la. Ah, ku mën a jàngale la. Allahu akbar. Waaw, mu xam le ni képp kuy séddale kat, bu ñàkk di am yow yaay ñàkk. Comme que yaay séddale, bu ñàkk dee am yow yaay ñàkk laa wax. Waaw, képp kuy séddale mooy mujj am. Waaw, kuy séddale mooy mujj am. Alayhi salaatu wasalaam, ak mën a jàngale, ak mën a jàngale. Ndeysaan, ndeysaan. Waaw, biin saa daal demee, borom këru soxna si daal di ñëw. Bi mu ñëwee daal di yéemu lool bi mu gisee gàtt bi ni mu ko bàyyi woon ak soow ba mu fa fekk. Soxna si ni ko am na ko fi jaar, daal di wax mandarga yi nekk ci moom, ni ko nii la mel ak nii ak nii, wax yim gis ci yent bi yëpp. Borom këram daa ne ko laa ilaha illallah, man kooku laay wër, daal ko topp. Fu mu jaar woon ko nii mu topp ko. Moo tax yent bi muy dugg Madina mbooloo la, nekk na mbooloo bal dafa sax dafa am drapeau. Yent bi muy dugg Madina yor na drapeau, te am na ku ñu dajal, kooku jox leen koddaay. Ah cëm, alayhi salaatu wasalaam, yor na drapeau bi muy dugg Madina. Waaw, kon yent bi mi ngoog, am na ñu ko dab ci yoon ba nag, am na yéefar yu ko dab de. Waaw, mi ngoog, ngir nañ ko rey, ndax 100 gëléem kat jamono jooju doy na waar. Ah, amoon na ko jéem a dab ci yoon ba ba ko rey. Bi mu ñëwee ba ak si suuf si daal koy téye, mu force suuf si téye ko, mu sonn lool, xam ne lii moom lii nekkul hasard daal, xam ne kii Yàllaa ko yónni. Mu daal dellu. Kooku mu dafa dellu moom. Waaw, dafa dellu moom. Insa sal noonu la. Waaw, ñu ko doon jéem a rey ñëpp mu ngoog, xam nañ ni kii nekkul nit ordinaire. Alayhi salaatu wasalaam, bi muy dugg Madina, mi ngi dugg Madina bisu altine. Altine la génne Màkka, waaye altine la dugg Madina. Waaw, altine la génn Màkka, dem ca xaar ba am fa 3 jours, quatrième jour jeudi mu départ, vendredi, samedi, dimanche, lundi mu dugg Madina, ci dëkk bu ñuy tuddee Quba. Aha, Quba, al Quba, ah, quartier la bu nekk ci buntu Madina, waaye jamono ji def naa ne mi ngi ci biir Madina. Allahu akbar, dëkk baa màgg. Waaw, Quba altine, altine Quba yi def na fa quelques jours, mardi, mercredi, jeudi, lépp mu def ko Quba, daal fa fondement, daal fa tabax jàkk. Alayhi salaatu wasalaam, masjidul Quba.
Ma ngay dund ba léegi de, masjidul Quba, jàkk ju barkeel. Waaw, mu daal di départ vendredi, mu départ. Bi mu départ vendredi ba ci ay une heure côté yooyu fa la ko Jibril daanaka far Yàlla fartaanal ci yow aljuma. Insa sam daal di julli foofu aljuma, waaw, masjidul juma isaan. Waaw, insa sam daal di julli aljuma. Nee nañ avant muy départ fondement nañ ko. Waaw, mu ngoog, mu daal départ isaan. Jàkka ji boobu miir bu gàtt la woon, miir boo xam ni ahlu siir dañuy wax ni ci ndigg la yem, ci ndigg fa la jullee aljuma. Waaw, mu daal di départ. Waaw, daal di julli aljuma, daal di départ vendredi. Waaw, daal di départ. Waaw, dugg biir Madina ak la ca xew, ak séentu yéen ko doon séentu, ak la ca xew. Waaw, ak la ca xew mu ngoog, ak nam àggee ak nam dalee ca kër Abu Ayyub al Ansari. Allahu akbar, ponkol moomu le. Wa ala kullin daal imam Bachir Diop, yal na Yàlla yërëm ko, yal na Yàlla xare ko aljana, yal na Yàlla saxal làmmiñam. Mi ngoog, lépp lu mu defoon ci lu baax, yal na Yàlla ful ko, ful ko, ful ko, ful ko ba la ko soob moom boom asamaan suuf. Waaw, lépp lu mu defoon ci rëcc rëcc, yal na Yàlla jéggal ko. Waaw, yal na Yàlla jéggal ko. Waaw, mi ngoog, yal na Yàlla jéggal ko. Waaw, ndax wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allahumma ighfir lahu warham. Allahumma sabbit mantiqahu inda al-mas'ala.